Aha kay.
Mooy ki nga xam ne ni moom mooy professeur.
Consulté na ay assistant am.
Ndeysaan.
Stade bi.
Pare nañu.
Arbitre soufflé na combat.
Combat bi dem na.
Combat bi dox ci diggante Saba Ni mooy Mathia.
Diggante Saba ak Mathia.
Saba moo ñu woon gannaaw.
Mathia bu Mathia bu écurie Waalo.
Mathia lanu jàkkaar lool. Xale yaa ngi ci géew bi.
Saba bu
Il est 19h43.
Waaw, loolu.
Le 26 décembre. Baye Djily, nan nga gisee ñaari xale yi?
Ku ci nekk ci ñoom ñaar def mobilisation bu am.
Mobilisé nañu.
Waaye ñoom ñaar état de forme bi ñu yor ñoo tolloo.
Mathia mobilisé na.
Ni ñu yor ci état de forme parce que
Waaye Saba mobilisé na lu bari.
Ñoom ñaar ku ci nekk bi nga ñëwee ba léegi say supporter noppalu.
Loolu leer na.
Ngi yëngal.
Lépp nag lii lañ doon xaar.
Def ambiance.
Arbitre sifflé génn seen diggante.
Encouragé seen.
Te loolu am na, arbitre bi sifflé na ne génn seen diggante.
Ñoo bokk même.
Léegi mu leer. Léegi mu leer.
En tout cas lu
Aha. Fii la lépp di leeree. Lu waay waxoon na ca delluwaat. Lu waay waxoon na ko wane ci ay jëfam.
Compétition boobu nag
Ay ca mbër.
Ku ne woon damay xeex na nga xeex.
Aha, ku ne woon da ngay Aha, wane leen seen bopp bëri.
Damay bëre na nga bëre.
Du yàgg.
La wax ji leer.
Dafa am Mathia Yow bu arbitre sifflé muy liir.
Mais nag ñu ngi lewatoo. Ñu ngi lewatoo. Mathia.
Nee naa la fee la ñuy gisee jëf ji, fee la ñuy déggee wax ji, waaye fii la ñuy gisee jëf ji.
Tey la jëf ji, tey la preuve yi, tey la ñu war a def ay preuve wane seen bopp Ndeysaan, mais nag dañoo
ci ñoom ñaar.
Dama gis ci ni Mathia combat am dafay faral di gaaw.
Nekk ngi xool sa morom lu ko ay mbokkam conseil.
Cër round
Lu mu am jël te loo ko may kenn waxatu ko. Waaye dama gis ci ni Saba.
Comme que ñoom ñaar ku nekk da ngay xool sa morom lan la ko ay
xamante ni tànk yi kenn du ko laal. Te Mathia ndaama la boo day daw ne coppal sa tànk wala mu daw takk la.
Premier grand combat am lay bëre.
Est-ce que mu daw jëli Saba ak ni Saba taxawee concentré wu xam Mathia?
Respect.
Est-ce que mu daw jëli Saba door na léegi ku mu daal? Est-ce que mu daw jëli Saba Dina yomb ci moom?
Du combat yaakaar.
Saba dugal na ku léegi.
Waaw, mën naa yomb ci moom, mën naa bañ a yomb.
Ndeysaan, Mathia est-ce que bëggul
Mi ngi serein, mi ngi ko xool.
Na fexe ba tànk bi muy jëli
Mathia est-ce que bëggul jàppante bi?
Aha.
Saba buy jëli
Damay ragal suuf gi lay visé.
Mu jëli tànk
Suuf gi nag moom xam Ndaama bu duggee ci suufum njool.
Gi lay visé. Boo jëlee tànku Saba lan nga cay jëlee?
Looloo jara, Looloo jara laaj.
Kat la. Mën na mboot, mën na dóor tànk.
Loolu
Ne ko looloo jara.
Nag loolu na koy sóor bu baax.
Waaye ba tey pitax yi génn ñooy sat.
Waaw.
Ngay wër.
Ñu ngi lewtoo.
Mën a xew mooy
Ndeysaan.
Ñu ngi lewtoo.
Saba ni muy bëree mooy def
Saba Mathia.
Saba ak Mathia Pereira.
Mathia, aca Mathia. Saba dox na ci kawam.
Xew Saba Mathia Pereira.
Ba jàppante waaye jiw.
Dox na ci kawam, Mathia reculé.
Fi mu toll nii dina jëli
Xew.
Mathia dugal na ko génnaat.
Saba Mathia su doon maay moom.
Mathia dugal na ko génnaat.
Xeexee rek dawal jëli.
Ni wecconte nañ
Mais dama gis ci ni Saba fi mu toll nii dafay diriger di dox ci kaw Mathia.
Saba mu ngi dox ci kawam.
Mais dox bi muy dox ci kawam xeex daw di jël tànkam daw na jëli ko.
Xëy la luy xew. Luy xew.
Jeex na.
Luy xew. Luy xew.
Jeex na.
Mathia Saba. Saba Mathia luy xew.
Ndaama njool du jëli ndaama. Njool du dem di jëli tànk ndaama.
Mathia daan na Saba.
Lu ko Mathia li mu sudee Mathia dafa bari.
La ilaha illallah.
Te fekkoo ko fa da ngay daanu moo tax.
Ndeysaan, Mathia daan na ko.
Coach yi war nañu di liggéey xale yi.
Mathia mi moom mooy kan? Lii lu mu doon?
Ndaama li bëri na bëre bi.
Mais est-ce que gisoo
Waalo daan na Yara.
Waaw, looloo leer.
Du yàq
Ilaha illallah.
Jàmbaar ñàkk na.
Ndeysaan, Waalo daan na.
Erreur bi mu def ci combat mooy waru woon jëli tànk Mathia.
Déggal ma supporter yi, ñu ngi koy félicité. Supporter yaa ngi félicité seen mbër.
Tànk teg ko sa
Ñu ngi félicité Saba.
Mathia, Mathia, félicitations.
Merci Pël bu rafet.
Ci loolu.
Sant Yàlla bu baax.
Ndaama si ndaamal lan?
Ah, ndaamal gunaas gi.
Ndaamal gunaas.
Waaw.
Sa digganteeg Saba.
Waaw.
Noo ko waajalee?
Dama ko waajale maag samay mbokk comme d'habitude ni ma ko waxee rek. Man écurie Waalo laa am, su ma amee ñoom doy nañ ma. Waxoon naa ko signature, wax naa ko si émission, doy nañ ma ci lépp. Adversaire bu ma munti am ñoom laa koy préparel, ñëw Yàlla defal ma ndam.
Gars yi nee nañ da ngaa mystique, nu mu demee noonu dëgg la?
Ah, xëy na ñoom ñoo gis mystique rek. Waaw, xëy na borom daaru la. Waaw, xëy na borom
Lan nga bëre bi arbitre sifflé yéen ñaar?
Waaw, da conseil rek dañ ma conseil, ma ànd ak ay mag, sama coach Roon Aligne Sey dund papa boo jënd majji majji, xam nga suñu may ba suñu may encadré mystique, ñoom Abdou Salam, ñoom Jules, xam nga li ma la, ñoom Jules, ñoom ñëpp, barki Seydina Mouhamed, ñëpp teel lañ ma wax, dalal teel. Munoon naa ñëw bëre leneen, mais ñëpp lañ mën a dalal nga teey, ma ànd ak ñoom ci lu ñu wax, ma dal teey yee.
Mu ñëw mu xaw a am tuuti différence de taille.
Waaw.
Tiitoo si loolu?
Non, man ragaluma loolu. Man ba ma dalee bëre ba tey, mbapat ba arène nii, musuma bëre sama maas.
Fan nga jëm?
Fu ma jëm amateur yi xam nañ ko, comme nu ñu xoolee ba xool nii, mais fu ma jëm amateur yi xam nañ ko.
Léegi looy wax Saba?
Saba dama naan ko décourage, champion la, mbër la, na entraîné waat te xam ne ko daan mun na daan ku ne, na entraîné waat rek, lu ci kanam moom rawul bëtam.
Looy wax booy?
Booy moom dama leen di sant, gërëm leen rek, di gërëmaat gunaas gi yëpp, di gërëm géejawaay gi yëpp, sam papa, ñoom ñëpp, ñoom Pape Mama. Pape Mama moom mention spéciale. Abdou Salam a ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Dem mu ngi sama kër ba 3 heures du matin, ah. Di contact ak man. Pape Mama mention spéciale, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal mu dund. Mohamed Ali Ndiaye, maa ngi koy ñaanal jàmm. Lac de Guiers 2 dafa voyage, moo tax gisuñu ko fi.
Balla Gaye 2 maa ngi koy ñaanal ndam si bis bii mu jëm. Yàlla na ko suñu borom defal sutura, yàlla na ko Yàlla may ndam. Sama rak, sama lépp muy Boy Niang mu ndaw, yàlla na ko Yàlla defal ndam si bis bii mu jëm moom tamit le 1er janvier. Maa ngi ñaanal ñëpp. Sora Ala Ndiaye nag aw ma fayam. Ñoom xam nañ ñu ma mel ak ñoom. Sora Khalil Badou Sëñ Mbay Baba Yoro, xam nga Lébu Ndooy maa Ibra, sama papa Masata Ala Ndiaye. Combat bi dasee sonn, jàppale na ma, mais kenn du moom. Fuuta Kosom borom Gunaas jàpp na si bu baax, commandant Ndoye, monsieur le maire Bay di Ba, xam nga jàpp nañ si baax a baax a baax a baax yee.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay fay pël sama xuloo waale ma laa bàyyi de.
Yëguma ko.
Ak lanaat.
Léegi nekkatuma sa yaay.
Waaw, loolu dañul du ma sa dañ loolu. Sama yaay booy nga.
Sa yaay fu ma.
Waaw, mënul ñàkk des fois nga mere sa yaay tuuti yooyu mooy loolu ah.
Ana ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Gars yi namm nañ la.
Waaw, léegi rek. Waaw, man moom mooy loolu, yaa ma gën a xam. Waaw.
Papa fu mu jëm ak ci lu mu ne da ngaa loolu nu mu demee noonu?
Waaw, maa ngi toog di xaar rek lu ma làmb jox rek ma jël. Sama làmb moom man maa ko bëgg.
Yow yaa ko bëgg.
Waaw, làmb moom man damaa ñàkk jom, damaa bëgg làmb, bëgguma mais dama kaa bëgg. Xam nga man damaa feer. Gis nga ni ma nobee ndéegee su ma jàppee du ma bàyyi. Maa dëgër bopp. Barke Sëñ Tuuba. Na ma nit ñi ñaanal rek. Ñàkk ma jom de, damaa amagul sens rek. Waaw, te làmb sens la. Waaw, yàlla ñu Yàlla jàppale, lafal ñu cat, di ñaanal sama doom day ndam li jikko, Yàlla may ko ay ndami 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 ndam. Waaw, Maca, waaw, lamb boolewuñu, suma xarit la, suma doomu ndey la. Waaw, di ñaanal ñaabu ndaw nag, ñaabu ndaw le 1er janvier ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Maca.
Maa ngi lay ziare.
Sant alhamdulilah.
Waa ngeen ñëw tey am ndam ci kaw ki nga xam ne nii moom mooy Saba.
Waaw, mais Saba mbër la, champion la, def na lu nekk ci làmb, mais dafa doon daje koo xam ne waa Gunaas su ko yeb, ay mbokk mu ko yeb, ñëpp ne ci ginnaaw, mu nekk booy boo xam ne ku nangoo dégg ndigal la, loo ko sasoo mu def ko, loo ko sant mu def ko. Kon kooku noonu yoonam yëpp macha allah, incha allah rabi lépp ci kanam la jëm, parce que doo ko wax mukk mën la déet. Noonu la fa demee nag, dégg ndigal yom Ron yom Pafal ñi ci ginnaaw, yom Papa Boy Jinne, gaa yëpp écurie Waalo bi, Gunaas, Géejawaay bi lépp. Famille Alé Ndiaye nag ñoom mention spéciale, parce que dañoo jàpp ci bis bi carrément, vraiment ñu amuñu lu leen fay daal. Waaw, di gërëm waa Géejawaay bi yëpp, cat ba cat kullu bàyyi ñu kenn, di gërëm booy waa Mbaar ma, waa Israël, waa Guy ga, waa Bëlët ba, waa Bassin ba, waa Notaire, xam nga bàyyi ñu kenn, ñu ngi bëggee ñëpp cat ba cat, ñëpp si jàpp combat bi.
Mais pourquoi combat bi seen diggante ak Saba, différence de taille bi ci amoon, lan moo tax bàyyiwu leen xel loolu?
Waaw, mais loolu duñ ci bàyyi xel. Ñun bu ñu opté mbër rek, bu ñu opté mbër dañ xam ne làmb dara yombu ci. Ñun bañ ñu ñëw suñu bët patt, ba ñu ñëw suñu bañ dañ, bañ ñu loolu, mais dañuy entraîné suñu ñëwee wane ful ak jom. Yàlla nag mooy may ndam, Mathia mënul dara, Yàlla moo ko suturaal may ko.
Seen adversaire potentiel ñan lañ?
Waaw, li si kanam nañ ko bàyyi ak suñu mag ñi rek.
Mais yéen xam ngeen fu ngeen jëm.
Waaw, cali mi xam nga tey ko ne man yow laa soxla woon tey nga jóg say mbokk jóg waajal ma, loolu la ñuy bañ.
Ah, Boy Dakar, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar.
Yaa ngi ci Baol TV.
Waaw, maa ngi ci Baol TV.
Mais sa teewaay tey ci arène nationale lan la?
Waaw, sama benn boy laa indi woon, Yàlla may ko ndam. Waaw, seetaan affaire ba mu jeex nii, maa ngi delluwaat gaale quoi.
Mais Boy Dakar am combat, ñu gis ko arène nationale, loolu est-ce que du risque ci moom?
Non, du risque parce que xam naa li ma yëkkati. Waaw, ku ma saaga ndey sax dama lay bàyyi ba sama bés jàll.
Mais looy wax say supporter ci bis bi?
Waaw, ñu calme rek, ñëw ñu jël ndam li dem ñëw ñaar tali.
Yaakaar nga ko?
Incha allah day am sax.
Ah.
Si kattanu Yàlla.
Ah waaw, kon baax na.
Waaw, ala cadar mu sosa bone lamuta ko.
Le 16 incha allah.
Le 16 ndam rek.
Yàggatul dara, fii la de.
Jeex na.
Ci arène nationale.
Maa ko moom.
Looy wax supporter yi?
Waaw, ñu ñëw rek. Waaw, ñëw ñu neexal affaire bi. Di woo ñëpp, di woo waa Kër Madiabel, Pane Sader, Kër Omar Bambar, Kër Omar Pël, Kër Ngolo, ñaari tali, ah, di woo waa Casamance bu baax a baax. Casamance bàyyiwuma kenn, waa Mali maa leen di woo, waa Guinée bàyyiwuma leen. Waaw, waalo waalo yi maa leen di woo. Waaw, bàyyiwuma kenn. Waaw, bambara yi ak pël yi ak soose yi, joolaa, turka yi yëpp maa leen di woo, bàyyiwuma kenn.
Ay ca kon gars yi mi ngi noonu ñu bàyyi ko.
Seyda, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Pël, maa ngi lay fay, maa ngi lay bëggee.
Ana ci loone?
Waaye sant ni ca la ma newoon rek, bëgg lu baax bañ lu bon. Waaw, ci lii laa ne. Waaw, dëgg neexul. Am nga cat nag.
Tey nga ñëw indi Mathia, yéen ñëpp ngeen topp si, macha allah, tey ndaamali.
Waaw, ndaamali moom dañ koy ñaanal sunu borom cat rek. Waaw, macha allah, ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko tawfiq ak taysiir, gën ko di yokk ndam. Ndax wax dëgg Yàlla jantal booy la, no problème, jox ñëpp cër. Géej waaye amul frontière. Mathia écurie bu mu dem da ngay yaakaar ne foofu la cosaanoo. Te wax dëgg Yàlla koy am xam combat ci écurie bi da lay taxawu jàppale comme pas possible. Moo tax su amee bisam nii rek lañ ci mën a def, taxawu ko, soutenir ko ba Yàlla may ko ndam. Yàlla may na ko ndam, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, di ko ñaan Yàlla, Yàlla xeeb dolli beneen combat mu amaat ko ba roi des arènes ci kàttanu Yàlla.
Macha allah, foo jëm?
Ca ndaama la.
Foo jëm?
Waaw, maa ngi jëm ci làmb rek.
Lu làmb wax?
Waaw, làmb mooy ñi ci kanam rek. Képp koo xamante ni raisonnable na, buñ ko doxee rek ci kàttanu Yàlla, maa ngi déglu samay staff, luñ ma joxañ rek amul kii, yaa ma gën a xam.
Bàyyi ma ñoon Aliou Seye combat.
Waaw, non, fu ne nii moom déggul ma la, làmb moom dafa bëri ay kii. Ku nekk Waaw, ku nekk sa xalaat.
sa xalaat.
Xëy na ñii la ñuy xalaat, ñii xalaat lii, ñuy xalaat, mais daal man maa ngi pour làmb. Képp koo xam ne làmb dox na ko ak man mu raisonnable, sama staff ànd ci rek, am benn problème.
Jaajëf.
Jërëjëf.